Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jëf mbokk internet yaa ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ba tey. Ñun ak waa Rio Events, saa su ne ni ñu koy faral di defee, saa yu ñu tëggee événement, ñu leen koy toppal pendant, avant ak après, lépp rek ngir dara bañ leen ci umpu. Waaye ñu nekk ñoo xamante ni tey saa yu tëggee événement, dañuy dugg ci biir gox bi, xool ñi nga xamante ni tey ay responsable lañ, xool ñi nga xamante ni jariñoowuñ dëkk bi, dañuy jariñ dëkk bi. Daf ci am combat boo xamante ni tey muy combat bu neex, combat boo xamante ni dox ci diggante Petit Albourakh ak Ñànku numéro 2. Waaye kan lañ ko dara jaareel? Muy nit koo xamante ni responsable la, nit koo xamante ni lekkul bàyyi ay njabootam, nit koo xamante ni wutiwul ñëw présenté goxam ba pare def ko ci boppam, day joxe ba noppi daal di ñàkk. Kooku mooy kan? Fatou Dangu. Waaye yaakaar naa ne sunu maman Aïta Diagne dinañu gën a xuusal ci moom gën ko.
Ndax xol yi bëggante. Bis bii nag ñu jox ko sama jàmbaar ji Fatou Dangu. Ñu ngi ñaan ñu yegg ci. Buñ ci yeggee, Sega day teew. Buñ ci yeggee, ànd defar suñu gox bépp day teew. Yàlla nañ koy yeggale nag te ñëpp ñaanal nag Sega Ndoye. Yaa ko wax léegi, social tey jii wéru ma nag, ku ma xam-xam ne man damaa bëgg poudre, bëgg pastel, mais moom rek ak lu takk ci moom moo ma jaral génn tey jii. Ba ma xoolee sax xam ne wéru ma tey, waaye.
Présenté mbokki téléspectateurs yi nga bàyyi xel, yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel seen YouTube bi di Jàmmaarloo TV ak sunu xalaat TV. Maman, ah tey ñëw nañ fi nga xamante ni yaakaar naa ni foo miin la. Bëri nga looy lu ñuy dégg Fatou Dangu, mosuñu ko gis. Ah mais ñu bëree bëri, même bu ñu ko gisul, turam xam nañ ko à travers foo leen toog di ko tudd. Ngeen di waaj bis bu mag muy am samedi ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Lan moo waral lu nu mel?
Jërëjëf Ndiaga, ñoo ngi sant Yàlla bu wér, di kontaan, di rafetlu jataay bi, di ci boole nag ak jéggalu. Ma ànd ak Ndeye Marème mi toog, mu bokk Rio Events, ànd ak Ndombur Gàkku, ànd ak Aram jeune ménagère bi nga xam ne nii moo jóg pour di ménager mbër yi. Waaw, fi ne nii xew na. Man mi di wax ak yéen di Adja Aïta Diagne, dëkk Dangu. Ñu ñëw nag kër gu ma sawar nag, mooy kër président Séga Ndoye la ñu toog. Président Séga Ndoye, ku ko xam, xam ko si social, xam ko si ku fonk jigéen nag, ku fonk jigéen, ku mën a sagal jigéen. Saalam bi dama ko xam, ndax dama yor mbër day bëre muy doomu Dangu. Saa yu ma ñëwee fi, Séga Ndoye da koy teral. Ba combat mbërka démbam bi, alalu Séga Ndoye dugg na ci bëreem. Kon bu ma fi ñëwee, defe naa ne ñëw ma foo xam ne damay laajte. Ma fekk nag ay femmes de valeur, femmes yoo xam ne nii ñoom ñëpp ku nekk mën naa jaar ci turam. Waaye nag damay jël nuyoo bi rek def ko ligne continue, teg ko ci loxo présidente mouvement ànd defar sa gox. Ndax moom ni mu ànd ak Fatou Dangu dafa rafet. Keroog bi ñu ñëwee signature ba, moom mooy présidente, ñëw taxaw jëmmal Fatou Dangu. Loo dafa rafet ci ànd. Ànd ak jigéen dafa xaw a métti, waaye ni ma gis ñu ànd ak rafet na. Yàlla nañ yegg niw yoon, ndax ki ñuy gunge di ànd ak moom mu fës kenn laaj baatu askan wi, Séga loolu du ko jafe. Ndax Séga mu ngi ci soxla yi, Séga mu ngi ci dëkk bi di def lu waaye woote loxo Séga Ndoye da ciy dugg. Président Séga, yaa na ko Yàlla may li muy ut ci barke Yonent bi. Waa beneen bi ci topp nag, Séga nag sagal nag sunu doom, muy doomu Dangu di Fatou Dangu muy toog. Xam nga nun Dangu dañ am benn habitude nag, boo teralee kenn teral nga ñëpp. Nun benn xaal lanu, danga nuy xar nu bokk wala nga bàyyi nu ñu ma. Waaye mu jël sunu Fatou Dangu mii, fexe ba mu dégg madame la maire. Loolu du lu ndaw. Voix yu bari moo leen fal. Conseiller municipal la, man doon naa conseiller municipal commune, doon ko ville, doon ko département. Kon man xam naa luy conseiller municipal. Conseiller municipal ngay teew luy dogal si dëkk bi, lu ñuy wax si dëkk bi nga di ko teew am ca baat. Loolu ku tax nga doon ko amoo fayam. Kon président Séga Ndoye noo ngi koy gërëm si li mu teral suñu doom ji. Fatou Dangu ne bu ñu ko tuddee drapeau, dañ di ay jigéen. Rio Events ay jigéen ñoo ko jël, dagg suñu licence, boole suñuy déeba ki Dakar, fexe ba bokk ci. Licence bi Aziz Ndiaye am moom la ñu am, ku ñeen licence yi góor ñi am moom la ñu am. Yàlla may nu saa nuy benn jigéen bu nekk ci làmb ji. Président bi chaque jour ñoom ñëpp a ñuy félicité, di ñu encouragé. Kon nag bu nu daggee nag doon ay jigéen, ñu ne dañuy ñëw xool li nga xam ne moo manqué ci département, mooy ko amul promoteur léegi doo bëre. Nu doon ay promotrice di tëggal nag mbëri Tëngéej. Tubaarkàlla, jóge na si ñaari journée dem si troisième journée, mais duñu tëgg journée bu amul ab lion, jàmbaari jigéen. Bu duñu tëgg journée bu mu amul. Journée bu nu tëggare seet naan jàmbaari jigéen nag, jox ko drapeau. Moom mi nag, elle est la lionne.
Fat Dangu dama ko fonk, dama ko bëgg. Xam nga lu tax? Day taxawee fulla ne taxawee fayda nag, di waxee fayda, di génne njariñ. Tubaarkàlla, macha Allah, laf cat, Yàlla moo doon cat si yow. Fatou bi damay gis sama bopp ci moom. Moo tax man dama ko bëgg, dama ko faa ndax taxawaayam. Du dëgg? Kon Fat Dangu mi toog, tubaarkàlla, ak ni jataay bi rafet, lii day wane kër Séga Ndoye ni ñu politique rafet na, ndax jigéen bu jógee taxaw, moroomu jigéen yëpp, bureau bi ñëpp a ñëw taxaw di ko soutenir si drapeau bi ñu taxaw di ko sagale. Kon see kër Séga Ndoye organisé wu nañ, mais yéenante nañ jàmm, mais tamit seen ab ànd rafet na, Yàlla na sax. Li ma fi fekk kontaan naa si. La ñëwoon keroog tamit salle de fête, kontaan naa si. Kontaan naa tamit ni téye sunu rakka ji. Fat Dangu, yaa nga yegg niw yoon. Waaye nag jigéen ñi suñu la bàyyee di la may paro te gàllankooruñ leen, loolu ñoom ñii ñoo baax. Dama ne ñoom ñi ñoo baax, ñoom ñi ñëpp waa Dangu dañ leen di gërëm. Maa ngi leen di gërëm, ndomb di leen gërëm ak Ndey Mare aram mi toog, ndax nag sunu doom ji ni ngeen ko téye gis nañu ko, ni ngeen ko fonki tamit gis nañu ko. Faa continuer fi nga tegu fala, àndalaa say mbokk, àndalaa say jigéen, àndalaa sa waa mouvement. Loo yootu nag si kàntanu Yàlla di nga ko am. Sa taxawaay moo la ko may, sa jëf moo la ko may, ak sa yar ak sa teggin. Booleeg tamit Fat Dangu da nga joxe cër. Kon Yàlla na cër yi sonal la, Yàlla na cër yi bari ba ngay séddante ci barke Yonent. Waaye nag lépp Yàlla na xew kër Séga Ndoye gii. Yàlla may ko baat bi muy ut, Yàlla defal ko jàmm. Séga Ndoye, Yàlla dina ko may jàmm de. Du ma wax si nit lu ma xamul, parce que man kenn moomu ma. Séga Ndoye joxuma ma lekk, waaye jox na sama mbër bëre daanu. Kon Séga Ndoye aw ma fayam, jox na sama mbër mu bëre daanu te teru mu dinu gunge. Kon li muy ut Yàlla na ko sunu borom mottali. Lépp lu ma wax lu wér la wala lu wóor, du ma wax lu wóorul, ndax jataay bi nag gisuma fi kenn koo xam ne dama ko ragal. Samay mbokk fi nekk, samay xarit ak samay rakk ñoo fi nekk ak ñi ma mag. Kon lu nu fi wax rek day doon lu wér. Waxuñu tamit pour lu ñu augmenter drapeau bi, mais da ñun dañuy tuddee drapeau sa gratuit. Ndax li nu oote si Tëngéej, ndax dañuy fekk doomu Tëngéej nekk ci ruq di def te kenn gisu ko, ñu ne ko lu xeet tudde ko drapeau, ñëpp xam ne kii njëriñu Tëngéej la. Moom na dafa bokk si njëriñu Tëngéej bi. Kon Yàlla na sax, Yàlla na sunu borom laf cat, kàddu gu fi wadd Yàlla na doon yokkute te bañ a doon cat si yéen, bañ ko doon tamit si président Séga Ndoye. Nu ngi koy gërëm, nu ngi koy sant si li mu teral sunu doom. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Aïcha, ba tey dégg nga li ngeen xamante ni noonu la ko sunu mama Aïta Diagne daanale, waaye dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mënut a ñàkk, muy Fat Dangu, nekk nit koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Nee naa la nekk sa gox di fa bay sa waar ba ñi nga xamante ni dëkkuñu sa gox daat lay reconnaître, sa tur di yegg fi nga xamante ni sax sa jëmm yegg fa. Li ko waral mooy li ngay defal askan bi, te naa la bay ci sa weewu tànk, te lépp lu muy def rek da ko njëkk fi nga xamante ni moom mooy goxam, ba tax na lépp lu mu yor bokk kook ñoom. Kon drapeau bu mel nii buñ ko dara jaareel di ko sargaleel, képp koo xamante ni yaa ngi ci tund bi rek, yaakaar naa ni yëg nga ci sa bopp, yaakaar naa ni gis nga ci sa bopp. Ba tax na boo xoolee ay xaritam, ay jege njaaleem ak ñi nga xamante ni ñoom la bokkal bërëbu liggéeykaay, ñëpp ñi ngi toog. Waaye nee naa la tungu ne du teew ñi naataal. Fatou, maa lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax, sant Yàlla, julli ci yonant bi. Di sant sama ñaari waajur, sama waajur bi ca Dangu, ñaanal ko Yàlla guddal fanam. Waaye di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla yeesal yërmande ci kawam, Yàlla xare ko àjjana. Ndax moo tax ñu naan Fatou Dangu bi. Dëkk Colobane Guy Mouride, sama waajur bu jigéen dëkk Dangu. Donc dañuy sant Yàlla. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm.
Yaakaar naa kàddu yi fi jotoo wàcc, dégg nga ko, yëg-yëg bi ak tolluwaay bi lan la?
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax rek, di wax ni yëg-yëg bi rëy na lool. Ndax da ngeen fekk Fatou Dangu mu nekk benn femme de valeur bi nga xamante ne am na lu muy incarné, mooy gëm na boppam, am na engagement, am détermination. Waaye loolu dara mënu ko wane lu dul mouvement Ànd Defar Suñu Gox. Ñu ànd ak l'infatigable, l'espoir de la jeunesse rufisquoise, ndaw bi nga xam ne dafa am engagement ci dëkkam, am détermination, am vision bu sori ci Tëngéej, gëm ni dafa bokk ci ndaw yi war a tabax Tëngéej. Kooku mooy le président Séga Ndoye, muy le président du mouvement Ànd Defar Suñu Gox. Mais aussi la présidente toog nii, muy madame Awa Djigo, muy la présidente des femmes du mouvement Ànd Defar Suñu Gox. Ànd ka ak forte délégation bi nga xam ne c'est le mouvement Ànd Defar Suñu Gox. Ndax tey bu Arafat toogee, Colobane Guy Marius toog, Thiawlène toog, Mérina toog, Arach waa Jorga Chérif ñëw toog, Ñu nekk ay responsable. Je pense que Rufisque en miniature moo fi daje, mais surtout la commune de Rufisque Est bi nga xamante ne fii la ñu basé suñu politique, ànd ci ak le président Séga Ndoye. Kon damay am mbégte ak contentement ci dalal waa Rio Events bi nga xamante ne une femme de valeur moo ko jiite, de braves dames ñoo ko jiite, des femmes battantes, ay jigéen ñuy teel a xëy, di guddee wàcc, nangoo ñaq di ko jëriñoo, waaye nangoo ñaq di ko jox ndaw ñi ngir xeex immigration clandestine.
Xaaruñu daraay buur.
Kon ñooñu dama leen di sant par la voix Aïta Diagne bi nga xam ne yàqul dàngu. Moom li muy wax ci man, ci moom la nekk. Responsabilité bi muy wax ci man, ci moom la nekk. Parce que nag ñun dañuy imiter nit koo xam ne dafa gëm boppam. Dañuy bëgg imiter nit ku gëm boppam, ku nangoo liggéey. Tey bu àndee ak Ndombur Gàkku, muy soxna suma frère, ma di ko ñaanal. Kooku lu baax lu ma sol, lu rafet lu ma sol, moo ko ñaw, macha Allah, te mettilul dara. Ma koy ñaanal li muy xaar ci suñu ëttu kër gi, Yàlla na ko fa fekk. De même que Ndeye Marème Aram nekk suma sœur, parce que nag dara ñaawul. Maam ñaaw nekk seen càmmiñ. Kooku depuis xale ba léegi ñoo ay yarandoo, màggandoo, defandoo lépp. Ñoom ñu am ci man yéene, kon man awma seen fay. Ndax nag ni may taxawee dàngu ne sama fief la, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Noonu laay taxawee ne Colobane Guy Marius sama fief la. Mais bu ma amee doole biir Colobane Guy Marius, am doole au niveau de la commune de Rufisque Est, c'est grâce au président Séga Ndoye ak femme de valeur yi nga xam ne ñoom laa ci àndal, ak suñu góor ñi, sama góor yi nga xamante ne macha Allah, drapeau bi mënoon nañ ko oyofal. Ñetti nit ñëw wala ñeent, mais ils se sont mobilisés, responsable par responsable, kenn ku nekk def déplacement, def dérangement, ñu ànd ñëw toog. Dara waralu ko jëmm ak darajaal bu ñu darajaal bis bi. Kon man awma fayu waa mouvement Ànd Defar Suñu Gox, lu dul takk sama ndigg, doon Baay Faal, fas yéene engagement bi ma am, Yàlla may ma ci kattanam ak mbaaxam ak détermination bi ma am, mooy ñu yëkkati le président Séga Ndoye, teg ko au niveau de la mairie, mu doxal nag. Ndax àndul ak ay cuune, àndul ak ay yaafus, àndul ak ñoo xam ne xamuñu seen commune nu mu war a doxee.
Ànd ak ñuy làmbatu.
Kon ñun làmbatuwuñu. Fi ñu jëm, macha Allah, ragaluñ ko te xam nañ ko.
Dëgg la.
Te ñeme nañu yoon bi, parce que nag c'est l'homme social. Te social bi muy def, je pense que nit du wax boppam.
Dëgg la.
Yàlla dogal na ma nekk secrétaire u président Séga Ndoye, mais li muy def ci éducation, di ko def ci volet santé, di ko def ci volet social, mënuma ko lim ndax dama ko jege. Mais yaakaar naa boo laajoon jotaay bi ñi fi teew, ñoom ñoo ma ciy gën a mën a wax. Kon man lépp lu ma fàtte, xel mi moo koy faay, waaye xol bi tudd na ñëpp.
Na solo. Waxal.
Xol bi xalaat na ñëpp, macha Allah. Li muy wax lu am solo la, waaye moom lay tëjee. Parce que dañuy wax naan xaw ma derrière chaque grand homme y a une grande dame. Mais damay wax ne jigéen bu amee doole, mën a politique, dem ci milieu politique ba am fa cër, Yàlla ak borom këram la.
Dëgg la.
Kon ma koy sant bu baax. Kooku aw ma fayam.
Sa borom kër.
Sama borom kër. Tey bi may dugg sama kër papa di liggéey, c'est grâce à lui. Bi may njëkk am salaire, moom utal xëy bi may amee salaire. Dellu Yàlla boole ma ak moom, mu nekk sama borom kër. Di ma jàppale bu ma nekkee di politique, mu jël disposition yi ci war, ñëw accompagner ma. Léegi bi may jóge Arafat di ñëw, moo dawal otoom indi ma.
Cey loolu.
Kon mu ñii aw ma seen fay, ndax lii mu def nii dafa rafet. Xam nga li tax?
Lu tax?
Moom du bëgg ñu koy tudd ci média yi, mais dafa nekk nit ku humble, nit ku baax, nekk nit ku responsable. Xam nag soxnaam, am ci moom une entière confiance, moo tax mu bàyyi ma may ànd ak président.
Dëgg la.
Ñun dañuy ànd ba 5 heures du matin, dañuy génn ànd, muy man, muy présidente, muy Khady Ndaw, muy Tànday Fatou mi bàyyi këram, di Anta Samb, di Mami Bamale, di Nafi Fay, di ñoom Ata, di Mamika, képp ku fi toog da ngay déplacé wu di ànd ak président ba heure bu la neex, ndax si ñun suñuy borom kër ñoo joxe autorisation légale pour ñu ànd ak président, ndax nag xam nañu ki ñu àndal.
Dëgg la.
Waaye dafa am sama papa bu toog ci jotaay bi, bëggal ma boppam te Yàlla rek tax, muy Baye Badou Fall.
Badou Fall.
Mu ngi ni toog, macha Allah, daf ñuy woo, di ñu conseiller, di waxtaan ak ñun, di ñu xelal xel bu rafet, di ñu xalaatal xalaat bu rafet, di ñu wax ne Fatou, fii mooy yoon bu baax bi, xool leen foofu. Te nag l'union fait la force.
Dëgg la.
Jigéen ñi Ànd Defar Suñu Gox dañoo booloo nekk benn. Te mbooloo boobu mooy suñu doole. Kon ngalawaay, Yàlla nañ ko Yàlla téyal.
Amiin Fall.
Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal ba lépp luy ndam, sutura ak teraanga, Yàlla defal ñu ko. Ñu ànd ak président Séga Ndoye.
Rendez-vous ba
Le 22 incha Allah, si kàttanu Yàlla. Di woo képp koo xamante ne rek yaa ngi ci mouvement Ànd Defar Suñu Gox. Assane Ba nag moom, Mu ngi gérer la communication. Demee ci ak xol lool ak yéene. Mouhamed Moustapha Lecor léegi la may woo ne ma damaa dem Louga, mais sama xel yëpp mu ngi ci affaire bi. Donc Khadim Thiam léegi la fi jóge, moom xam ngeen ko, ci làmb lay yëngu. Je pense que monsieur Abou Faye, directeur école Darul Karim, léegi la ne ma dama xaw a sonn. Jóge ci ay essai moo ma teree ñëw. Kon di leen wax drapeau bi, tolluwaay bi ci waa mouvement Ànd Defar Suñu Gox am ak yéene biñ ci am. Touba la Lion mi dafay wor fan yi yëpp. Keroog ba ñu njëkkee ñëw di def interview, ndoguwul, dafa toog ba interview bi jeex. Kon ñii awma seen fay. Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fayal boppam. Bi ñu nee drapeau bi ba léegi, kenn toogul, kenn nelawul. 2 fan yu nekk, kenn ku ci nekk di nga yëkkati sa téléphone, xalaat nu mu gën a rafetee ngir ñu doxalee ko noonu. Kon Touba, jërëjëf.
Am na solo.
Yal na Yàlla fayal leen boppam. Dafa wooroon ndogu, woo ma ne ma ndogu naa, waaye du ma togg leen, du ma defar leen, damay sol sama yére ñëw fekk si la.
Loolu rëy na.
Ami dafa wàcc, woo ma téléphone ne ma wàcc naa waaye damay daw ñëw anta noonu. Kon képp ku fi toog rek, de manière générale, dama leen di remercier.
Ndeysaan, yaa leen ko.
Mouvement Ànd Defar Suñu Gox, président Séga Ndoye moo am lu kenn amul. Aawa ak ñaareel la seen jëkkër bàyyi ñu nekk à notre disposition.
La ilaha illa.
Na fi fay ma le toog mooy aawa Babacar Gueye, ñaareelam mooy Mamika. Mais bu ñu amee programme, ñoom ñaar ñëppay ñëw.
Ñoom ñooy ànd.
Kooku président Sega rek moo ko am. Kon xam nga lii neex na.
Merci beaucoup, Fatou.
Waaye Ayta, ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Vraiment.
Yal na Yàlla kattanal leen.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla dëgëral leen.
Ndeysaan.
Ndam loo leen séntu, yal na Yàlla may leen lu kawe seen njort.
Xoolal.
Man de bég naa ndax doomu dangu bu xool doomu dangu am ci moom yéene ba tuddee ko cër. Cër bi fu mu leen yegg ba ngeen tuddee ma ko rek, yegg na ma man fu ko raw ci tuddee bi ngeen ma ko tuddee. Ndombur mënu ma wax ci moom, kooku Yàlla moo ñu boole.
Merci beaucoup.
Te bu ma waxee ci moom dama fiy fanaan. Mais di remercier la presse, parce que ñun fu ñu toll rek ci visibilité, c'est grâce à vous.
Dëgg la.
Lépp lu ñu mën yéen la, parce que ñun mën nañu wax, mais visibilité bi yéen a koy jàllale. Kon ñu leen di ñaanal Yàlla, seen télé yi yàlla na nekk ay télé, télé, télé.
Amiin, amiin.
Réussite làmb ji, bu fekkee ci seen loxo la nekk, yàlla na ko Yàlla réussir.
Amiin, amiin waay.
Xëy na problème nag am na bu ndaw, waaye yàlla na Yàlla saafaral.
Léppay baax, Day rafet.
yàlla na Yàlla oyofal. Rendez-vous le 22, incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Ey Fatou.
Te Yàlla wane la ñu si jàmm, incha Allah. Kontaan naa. Tànday Fatou nag moom foog nga jox ko, mooy borom kii bu neex bi, borom voix bu neex bi.
Merci beaucoup.
Daaneel leen ci ay kàddu te munta ñàkk nga sànni ci ay kàddu, ndax yaakaar naa ni jotaay bi miin ngeen a toog ci ay détails ak ay waxtaan ci lu nu mel ngir jàppale li nga xamante ni mooy doomu gox bi, mooy doomu réew mi. Ku ne yëg na ni samedi événement la bu mag boo xam ni Rio Events moom moo ko taxawal. Ñu jël combat bi gën a neex nag, boo xamante ni ku ci nekk boo sañoon ñu tuddee la ko, muy Petit Albourakh ak Ñànku 2. Wàccaay beeg préparation moom, dégg naa sax pare ngeen.
Pare nañ ba pare. Pare nañ.
Kon fi mu ne bu doon suba suba pare ngeen.
Bu doon léegi pare nañ.
Kon mbëri daal fi mu ne bu ñu yéexee.
Bu ñu yéexee ñun ñu jiitu leen fa.
Ngeen jiitu leen stade Ngalandou Diouf.
Incha Allah.
Bàyyi ma bàyyi la nga nuyoo mbokk àdduna.
Voilà, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Ayta, mu jàlleel ma ko ci yéen ñi ànd ñëpp. Di wax ne lii mbégte la ak contentement. Doon fierté ci mouvement Ànd Defar Suñu Gox, parce que da ngeen teg seen loxo foo xamante ne dafa duuf ci nag bi. Parce que Fatou Dangu, yéen sax xamu leen ni ngeen décrire Fatou sax dafa des. Fatou, c'est une lionne, une brave dame. Dañu naan nit, chaque derrière un grand homme il y a une grande dame. Sega am na soxna, am na famille certes, mais dafa am famille politique. Ñun dafa am lu ñu Yàlla may, may ko Sega Ndoye. Muy lan? Muy Ànd Defar Suñu Gox, c'est une famille. Dañu bokk ndey bokk baay, dañu bokk ndey bokk baay, parce que Sega dafa nekk nit bu am fulla, nit bu am fayda, nit bu am jom. Sega doxul ci dara lu ñàkk fayda. Te ñun dañuy image yu Sega Ndoye def day refléter ci ñun. Kon ñun nous n'avons pas droit à l'erreur.
Dëgg la.
Dañu bokk ndey bokk baay. Bañ nañ ko ba ñun duñu ne diw ak diw, dañ naan jigéenu Sega Ndoye. Bu ñu demee ci ngénte, jigéenu Sega Ndoye ngay dégg. Suñu demee ci ceet, jigéenu Sega Ndoye ngay dégg. Parce que loolu la Sega nampatal ci ñun, loolu la Sega def ci ñun. Ngeen jël nag koo xamante ne dafa nekk càmmuñu Sega Ndoye. Bu ko Sega ne defal mu def, moom boo geesoo sax bala nga ko defal sax di nga fekk mu taxaw, ndax xër gi mu xër ci Sega Ndoye. Kër gi ñun ñëpp dañuy dem am ay occupation, dem defi ko. Certes moom elle a des occupations, mais day bàyyi ay yitteem, bàyyi njabootam, bàyyi boroom këram, ñëw toog fii, toogal ñu fi ñun ñëpp.
Parce que ñi fiy ñëw pour ci solliciter Sega, bu ñu fekkulee Sega moo leen di dalal. Moom la ñuy gis, mooy dox ci seen itte, mooy dox ci seen i bëgg-bëgg. Di mu jaral ko ci lu ne nag, di dugg di xaar Sega wala toog di jëndi problème mu doomu aadama yi. Kon kooku defe naa ne moom kenn la ci mouvement Ànd Defar Suñu Gox. Waaw, di ñaan rek Yàlla nañu Yàlla may jàmm ak salaam, may ñu fekkee ak tal ba jour bi incha Allah. Di ngeen xam ne mouvement Ànd Defar Suñu Gox mën nañu lool seen bés, mën nañu seen nit, te da ngeen di laal fi nga xamante ne moo gën a riche ci ñun.
Fi ñu laal daal baax na.
Fi ngeen laal baax na.
Kon daal suñu loxo ci soos.
Maa la ko seen loxo ngi ci soos.
Mais lan ngay ñaax ñaari mbër yi war a bëri drapeau bi?
Waaw, fair play. Ñu bëre ko si jàmm mu neex. Bon, keroog ñu nekkoon demoon nañ fa, li ñu gis neex na. Macha Allah, waaw, face to face ba neex na. Di leen ñaan daal ñu xam ne comme ay gaynde jigéen ñoo ko tëgg. Ñu jëlaat gaynde jigéen tuddee ko ko. Man moom dama leen wax bu kenn yàq suñu bés. Bés boobu nañ ko bëre ci fair play, bëre ko ci fulla, bëre ko ci fayda, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw.
Merci beaucoup, kon rendez-vous wa samedi incha Allah.
Incha Allah.
Kontaan nañ ci yow.
Bu baax a baax, maa fii la ëppee, merci beaucoup.
Ba tey kenn ci kilifa yi jotaay bi muy Baye Badou Fall, nee naa ko jotaay bi vraiment man yaa fi dàq sant Baye Badou.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mais yaa ngi ci jàmm.
Waaw, gërëm Yàlla bu baax a baax.
Li fi jot a ruus ci ay kàddu, lan nga ciy dolli?
Xanaa di sant di gërëm ñaari cër yi nga xam ne dañoo jugee dàngu, fekk si Faat Dangu mi nga xam ne dafa nekkoon ak ñoom, di xale bu am yar, bu am teggin, bu am sutura, ak présidentam bii Awa Jigu. Ma leen di ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm, ndax man fiñ ma teg defe naa ne kenn teguma fa, ndax ku ma ci seen rek da ngay raam. Muy mouvement bi yëpp nag. Actuellement li tax ma ne woon du ma doon du ma wax sax, dama nekkoon ak président Sega Ndoye.
Dëgg la.
Di am yu ñuy dox di ko waxtaanee. Ma am ci mbégte nag torop. Moo tax bi yëf yi jeexee ma ne Fatou del nim cër bi ma jox damay ñëw sargal ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ndam. Bés bii nga jublu, li nga ci xalaat ci lu baax, ci lu rafet, yaag ñi ngi ko àndal, Yàlla ko sunu borom dogal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ah, yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngemb mbër mi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla sunu mbër mi daan.
Ndeysaan.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin, amiin waay.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xale yi taxaw nii, kenn mën leen a fay.
Jërëjëf.
Dañuy jéem rek di dem ànd ak président Sega Ndoye.
Ndeysaan.
Te xam ne li bootu ci ginnaawam kenn xamul nu mu toll. Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla jox ginnaaw gu mu leen rogatee.
Amiin papa, jërëjëf.
Yàlla Yàlla doon leen sutura. Defal leen xéwal.
Amiin papa.
Yéen ñi tamit, li ngeen nekke nii, Yàlla leen Yàlla may ndam.
Ndeysaan. Amiin papa.
Parce que yéen, fi ngeen yóbbul yëf yi.
Dëgg la.
Yéen dong yéen ko fi mën a yóbbu.
Wallaay ndeysaan.
Man manuma ko, keneen manu ko.
Dëgg la.
Kon yéen li nga xam ne yéen a koy yóbbu fu ne, Yàlla leen Yàlla defal sutura, defal leen ndam, ngir seen yëf màgg ba jaaxal ñëpp.
Dëgg la.
Ci barke Seydina Mohamed.
Amiin waay. Jërëjëf.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Jërëjëf.
Amiin, kontaan nañ, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ayca, ñu def remise de drapeau. Ayca, mi ngi noonu, remise de drapeau bi nga xamante ni du mën a ñàkk, waaye nee naa la kàddu gi jib na, bàkk ba door na. Dañoo ñëw ak sunu yaay. Nee naa la yaay bu faaw nga bàkkal ñu borom drapeau bi ak waa Rio Events ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo teew fi yëpp, ndax nee naa la làmb ji mère samedi la de, loo may wax?
Kon layoo bi jeeg fa dangoy bu doom ya màggee atte leen, sa yaay layoo na géej gi ba yey leen. Faatu layoo bi jeeg cey borom dangu bu yaay ja màggee atte leen, sa yaay layoo na géej gi ba yey leen. Naaru góor yi takk nañu leen, ku man gawar yéegal, ku mënul te nga toog. Fa dangu yaa woote rumbul ma mbokk yaay mu Awa Jigooy jigéen ñi seegat ndooy seegaay waay mooy waay congu Demba Jaraaf si ngeen sati Demba Jaraaf si kunun ale maram ñang mi des ngeen say jigéen a ngi. Faatu Dangoy su ma ko tuddee tudd Awa Jigo wax naa ñépp say góor a ngi. Ay waay Faatu layoo bi jeeg sama waaji bu doom ya màggee atte leen, Sayaay layoo na géej gi bayey leen taalube Sëriñ Babacar Sy bi lay way faatu yàkkamti dem peey yóbbu dëgg ko gën. Sëriñ Mansoor xalifa la saa sagan lisaas ànd ak Sëriñ Mansoor day na saas lii du saas mérite la mbokk yaay ma jigoo lu réew mi ñaaw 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 du la tax a ñaaw. Danga am léegi loo wax ci jigéeni Seega yi ak ñoo am jom ak ñoo am fulla. Gis nga kii di fa Awa Jigo, madame la présidente, dafa ragal te gis nga boo ragalee rek da ngay mën a nekk ak ñëpp, ay boo ameew fit ba mel ni man doo mën a nekk ak kenn. Kii nag di Fatou Dango moom nit ñi dañ koy bàyyi ak Yàlla. Seega ay jigéenam tubaarkàlla macha Allah bëggante nañ, jàppante nañ. Àndub jigéen boo gis nag day am ñuut ñuut, waaye ñoom ñuut ñuut àndaat rek ndax xol yee bëggante. Bis bii nag ñu jox ko sama jàmbaar ji Fatou Dango, ñu ngi ñaan ñu yegg ci. Buñ ci yeggee Seega day teew, buñ ci yeggee ànd defar sunu gox bépp day teew. Yàlla nañ koy yeggale nag te ñëpp ñaanal nag Seega Ndoye. Yaa ko wax léegi social tey jii wéeru ma ndax ku ma xam-xam ne man damaa bëgg poudre bëgg pastel, mais moom rek ak lu takk ci moom moo ma jëral génn tey jii. Boo ma xoolee sax xam ne wéeru ma tey, waaye ku ko jàpp-jàpp ko baax ko social ku mën a dimbalee koo xam te ne nag dëkk bee ko ñor pour mu baax. Waaye bu dee juddu bu rëy am na ko, deret jee foor am na ko, bu dee lu mu toog tubaarkàlla ay teraangaam am na ko ci li muy def nii te du xaalisu benn nguur, ci dooleem, ci li muy liggéey, ci li ko Yàlla jox mu di ci dimbali doomu aadama yi. Kon Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te li mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla defal. Man fu may toog ñuy tudd Seega rek mën naa faa fanaan. Barke Sëñ Touba, Yàlla na nu yeggale nag suñu drapeau bi samedi, ñëpp takk jóg comme ni ngeen ko daan def.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.